Aussi surtout loolu, waa yoon bi, waa Jibo, Bastos, yéen ñëpp, zone 7B ñëpp ñu ngi leen di woo ci non à la violence, parce que man boog sama philosophe, xam nga mooy lan? Fexe xeex, def le tout ba Grand Yoff dàq ci àddina bi, fexe def le tout ba Grand Yoff ëpp sécurité ci àddina bi, fexe def le tout ba Grand Yoff ñu defaral ñu Grand Yoff dootul inondé, Grand Yoff ñu am lumière, Grand Yoff leer naññ, Grand Yoff ñu pavé ko ba mu leer naññ. Ngay dem bay da ngay dox Grand Yoff, dootoo fa gis sax nit kuy tuur mbalit biir Grand Yoff. Ñun loolu la ñuy yéene Grand Yoff, loolu la ñuy ñaan pour waa zone 7B de Grand Yoff. Di ci tàllal loxo nag jeunesse bi ñëpp, di ci woo ñëpp nag. Ci loolu nag dañ ci kontaan bu baax a baax, di rebondir ci Dukan Abdoulaye Diaw di Dukan. Santaguma de, santaguma. Dukan, c'est un symbole de Grand Yoff hors pair. Moo tax chaque jour rek, pas maanaam du social quoi, parce que moom maanaam social mental, social mental, tu comprends? Donc moom dañ koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal fu mu bëgg yóbbu Grand Yoff, Yàlla na ko fa Yàlla eggal. Di woo jeunesse bi ñëpp ñu ñëw topp ko, jàppale ko ba fi ñu bëgg Grand Yoff egg fa, ñu egg fa, incha Allahu rabbi.
Trop dans le vif du sujet nag.
Di nuyu sama mbokk Haalpulaar yi.
Waaw, nice, nice.
Onon banndiraaɓe Haalpulaar en, mi calminii mon no feewi, on njaaraama, Allah jaaraama. Ñalaande o yawtiima le 9, e heddi le 12, inchallah. Ñaagane men Allah ndokku men victoire belɗo e dow Ibrahima Diongo, Fanaynaaɓe, Fuutankooɓe, Koungheul, Ourossogui, Matam, Casamance, Guinée, waa Gambie, surtout waa Gambie, waa Maroc, ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo, di nangu seen ñaan, di sàkku ñaan aussi ci ñoom. Surtout fi ñuy tëjee nag mooy Sénégal, drapeau bi ñu sol, suñu dëkk, suñu fierté, di tàllal loxo Sénégal ñëpp, di masawu aussi. Ñu ngi lay jéggalu, ñu xam ne xam nga suñu bis lañ doon jaay. Xam nga le 12 la, incha Allah, di tàllal loxo, di sàkku ñëpp pour ñu ñëw jàpp ci bés bi. Fi may tëjee ci loolu nag mooy Albarka Kayre. Albarka Kayre na ci gars yi taxaw. Yàgg foofu ak ñoom Jean booy bi bi ñuy dem caravane bi, ñoom Junior, ñoom Junior aussi, ñoom Papi, dafa ñu dara ñu jàppale ñun. Grand Yoff, dama bëgg gars yi xam ne Grand Yoff dëkk fi du crime, Grand Yoff dëkk fi du délit, Grand Yoff dëkkuwaay la, dëkk du ko dàq. Ñun ay noble lañu, ñun Grand Yoff ay noble lañu. Donc dañuy woo ñëpp rek ñu gën a seetaan, xoolal image bu ñuy génnee ci Grand Yoff, ñu jéem a wane image boo xamante ni bu rafet la, parce que ñun loolu la ñu bëgg quoi. Dañu bëgg dem ba ñëpp ñeme Grand Yoff, ñëpp di fi dugg, xam nga, bëgg mën fi faj seen soxla. Boo xoolee suñu stade bii nii mu mel, war na mun a dàq nii, parce que Grand Yoff la nekk, Grand Yoff fi nekk war na mun a dàq nii. Fi may tëjee nag mooy monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son PM Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Je l'ai appelé trois fois parce que ñoom ñett lañu. Am na Bassirou, am na El Malick, am na Sonko. Waaw, ñoom ñëpp lañ ñëw gëstu Grand Yoff, parce que ñoom Grand Yoff deseelatu leen dara. Comprendre nga? Li ñu bëggoon, Grand Yoff jox na leen ko. Ñoom ñoo dem ba taxaw, Ousmane Sonko def sortie bi élection yi jàllee, mu taxaw yëkkati loxo ne Grand Yoff mooy numéro 1. Dëggam déet? Kon loolu ndam la pour Grand Yoff. Ndam loolu nag, waa Grand Yoff ñu ngi koy xaar Ousmane Sonko mu ñëw ndokkeel waa Grand Yoff. Li ñuy ndokkeelee nag, soxlawuñu xaalis, soxlawuñu dara. Nañu falal ci biir nguur gi ay dignes fils de Grand Yoff, ay doomu Grand Yoff yoo xam ne bu leen gisee ñun dinañ xam ne ñii Grand Yoff lañ dëkk. Bu leen gisee dinañ xam ne ñii dañuy représenté Grand Yoff. Loolu nag xam nga ñu ngi ko ciy tàllal loxo, di ko ci ñaan bu baax a baax mu mayal ñu ci loolu.
Am na solo, lancé nga appel, def nga sa cri de cœur, waaye nag dafa am lu des. Serigne, dimanche nag soreetul. Keroog gis nga ko face to face bi mu def digganteem ak Gris Bordeaux. Yaakaar naa ne laal nga intégrité Gris Bordeaux. Dégg nga keroog li mu wax, wax na ba wax ne il va fermer ta grande voilà yéen point d'interrogation. Li mu wax dégg nga ko, Sénégal yëpp dégg na ko, mu mel ne Gris mere na la de.
Waaw, coow li jib man loolu laa pour yow mooy loolu, coow li jib. Mais man li may wax rek mooy que ni man sama réponse, hein, sama réponse le 12 à partir de 17 heures. Non, journaliste bu tardé doo am sama réponse. Non, du ma ko tontu.
Bu gaaw.
Tontu du forox, tontu du forox de. Dama ne la, xam nga dama leen yàgg wax yéen, lu mu yàgg yàgg, lu mu guddi guddi, sama kër ngeen di njëkkante, te ku fa yéex bii baa doo am réponse. Dafa leer.
Ñu bëri nag, la question qui se pose moom mooy Zarko fan la mën a jaar Gris Bordeaux?
Dane dama ko ne Ada Fass, mu ne ma fañ ko dugaloon. Ma ne ko Diène Kaïré, mu ne fañ ko dugaloon. Baye Mandione fañ ko dugaloon. Mbaye Gouy Gui fañ ko dugaloon. Ñaaku Ndaw fañ ko dugaloon. Mu ne fa ñu dugaloon ñooña la ñu dugal Gris Bordeaux. Nee na moom ah nga ne Gris dugg na bu yàgg. Léegi nag moom nee na waxu sa waxi Gris, moom Eumeu Sène la wax. Waaw, moo ko wax de, moom Eumeu Sène la wax de. Zarko, wax jooju la ci tontu?
Waaw, yow dama ni la ñëpp ñëpp xaj nañ ci. Man nekk ma fi pour ma Samba nii pour ma Demba. Kooku yàgg na, yàgg na dugg. Moom dafa dugg te yëgu ko. Waaw, dafa dugg te yëgu ko. Yàgg na, maa ko dugal parce que dama yàgg rêvé bëre ak moom, parce que dafa ma amee bor bu ma waroon fay bu yàgg te moom xamu ci dara. Non, yàgg na loolu, boobu maa ngi soog a dugg ci làmb.
On a vu un Zarko Lo, en toute sincérité. Zarko, say open press daan na tàng nii, daan na yëngal, daan na dànkaafu, daan na wax, daan na promettre ses supporters lu leer lu dal seen xel. Djiby Samb kii Zarko bàyyi sa xaalis bi, waxal ni ñu lu leer.
Soo waaw, mais tamit àddina sax naxante la, ngay naxante moom li nga bëgg. Soo gisee dukat Boucar, mënuñu wane benn violence, mënuñu wane benn violence parce que li ñu waroon def pour jaay suñu combat def nañ ko ba pare. Fi mu nekk dañoo nekk suñu dëkk, dañoo nekk suñu gox, kon dañoo war a waxtaan ak suñu ay nit, ñu dégg ñu, ñu xam ne ñun lan la ñu lan ban message lañu bëgg ñu yóbbu stade. Loolu moo ñu ëppal njëriñ. Message bi ñu yóbbu stade mooy que ni non à la violence surtout. Di wax doomu zone 7B yëpp, bu kenn jaaxle, nous on est prêt, pare nañ pour bés bi te incha Allah ñoom dinañ ko gisal seen bopp, seen xol dina sedd. Fi ñuy mujjee rek mooy que ni di sant l'ensemble zone 7B de Grand Yoff. Waaw, ça dépend.
Jërëjëf mbokk yi, nuyu nañ leen, di nuyu waa Grand Yoff yëpp, di nuyu suñu confrères yi journalistes yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Zarko, ñu ngi lay nuyu. Waaye Zarko, yaa ngi dem ci le 12, muy bés bu am solo ci sa carrière. Ñu xool adversaire bi nga xamante moom ngay bëreel, muy Gris Bordeaux. Yaa ngi door am adversaire bu mel noonu. Na Zarko bu arbitre sifflé génn sa digg, samp jaaga taxaw xeex, est-ce que pare nga pour xeex ak Gris Bordeaux?
Gris Bordeaux amul lu muy diriger foofu. Lu fay xew bu arbitre sifflé maa koy def pour muy keleer, amul lu muy xalaat moom.
Ndoye Monument, Ndoye Monument, Ndoye Monument, commandant bi daf may dóor. Accident Ndour, nuyu naa la. Acca santal gaaw, liste baa ngi nii. Ndoye, Ndoye Lumière.
Ndoye Lumière, ah, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Ablaye Thiaw di Dukan, ñu ngi koy sant. Khalifa Sall, ah.
Malick Ba, directeur.
El Hadj Omar Malick Ba, directeur stade bi, ñu ngi koy sant aussi. Mbaye Babacar, Badara Kebe, ah, Pro Kebe, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Abo Mbacke, sëñ Abo Mbacke, professeur Sidibé, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax.
Commandant John.
Commandant John, ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Ah, Formose Mendy.
commissaire Formose, commissaire moo njëkk a ñëw.
Commissaire John, ah, déglu leen liiru séeréer bi tukulóor bi dañuy njëkk a
Commissaire Sedel Mendy.
Commissaire John, commissaire John,
commandant John ak commissaire Sedel.
Commissaire Sele, ah, Formose Mendy, Moussa Koné, ah.
Convoi moto yi.
Convoi moto yi, ñu ngi kontaan ci ñoom. Fallou Khoumou, ñu ngi koy sant. Paul Richard, ñu ngi koy sant. Malick Naar, Malick Naar, ah, chéri Amina Poté, ñu ngi lay xaar bu baax a baax. Ñaa xarañ loo, ñu ngi lay xaar bu baax a baax tamit. Ah, Cheikhou Kouyaté, Cheikhou Kouyaté, ñu ngi lay xaar ci làmb ji. Ah, King Saliou, ñu ngi lay xaar ci làmb. King Saliou, waa Grand Yoff, ñu ngi lay xaar. Awa Sarr, ah, ñu ngi ñëw léegi nga jàpp ci bagage bu baax a baax a baax. DG carrière Ibra Seck, ah, Sidi Jës si Jesner, Ousmane Sy, Ousmane Sy, foofu dama koy insister. Ousmane Sy Jesner, ñu ngi kontaan ci yow.
Ñoom lay dimbale jox.
Xam nga ñoom lay dimbale, ñu la xaar ci làmb ji bu baax a baax. Grand Yoff yëpp ñu ngi lay jégalu ci la jot a xew ci ginnaaw, ñu ngi lay jégalu bu baax a baax. Xam nga di la ñaanal jàmm ak wér ak wér. Lieutenant Samb, président écurie Grand Yoff mbooloo et Dramé, ñu ngi koy sant. Ah, Angèle Fall, Angèle Fall sama sister, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Président Darou Salam, Serigne Kalas Mbacke, Serigne Kalas Mbacke, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci Lacoste yi bu baax. Fouta, Fouta, ñu ngi koy sant bu baax a baax, moom tamit li yëpp moom la. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal sëyam bi Yàlla barke.
Ousmane Sarr sama waay.
International, sama saareen bi, ah, waalo waalo bu mag bi, góor gu dëgër gi, ñu ngi kontaan ci moom. Boubacar Camara, Boubacar Camara aussi ñu ngi kontaan bu baax a baax ci moom.
Presse yéen ñi fi nekk ñëpp, ñi fi nekk ñëpp, maa leen di sant balaa 2026.
Sama doom kooku ñoo jàngandoo.
Les Sénégalais de l'extérieur, les hommes de tenue aussi, ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax.
Jeex na waaw.